Dikkati naa laam ngor dëgg-dëgg mooy xeeb xal mu daal di lakk sa daay. Tribune yéene kaay ne ma manifeste yoo xam ni metti na lool moo daal di am Ngor, ñu daal di jël dëkk ba daal di koy wër ndomb lay xeeñ ca Ngor googee. Tribune naan man neexul nan ci wax lu ko mooy lambaay dana ñaaw. Laas yéene kaay naan kon mbaa ñaawul ba nuppi, ndax ni ki démb daal ay jaamaar looyu métti moo daal di am ca Ngor, ñaar ci nit daal di fay faatu ci saasi, am ca ñoo xam ne am nan ay gaañu-gaañu. L'évidence yéene kaay naan kon ay bal réel laa ne la lan doon jor askan wi di leen sànni yooyu le bal ba am ñoo xam ni faatu nan ca, am ñoo xam ne am nan cay gaañu-gaañu. Libération yéene kaay naan kon situation ba kay ma ngay dégénéré, bu néewee ba néew am na benn bakkan boo xam ne daal dinay rot Ngor. Le Témoin yéene kaay ne ko jaamaar looya métti na, Ngor mi ngi dund jaxan na ma ak i doomam ci biir Sénégal gi ñu dëkk, te dara waralu ko nag lu dul suuf 6000 mètre carré boo xam ne moo dox diggante askanu Ngor ak gendarmerie. Ñoom askan wa ñu ne suuf soosee duñ fa tabax gendarmerie, lycée lañ fay tabax. Gendarmerie ne leen fii dañ fiy tabax ak commissariat. Loolee moo indi coow la de ba ñuy faat fi mu ne askanu Ngor. Jaamaar looya daal di metti lool. Le Témoin yéene kaay naan man jiitu réew bi président Macky Sall ma ngi cay wax, waaye daal lambay ñaaw na ba nuppi. Am na ci kenn koo xam ne daal dinay ñàkk bakkanam ca boobule coow. Laas yéene kaay ne ko ma ne la ñaar ñoo ñàkk seen bakkan du deñ. Le Quotidien ne ko démb daal tàng na jër ci Ngor. Tribune yéene kaay naan kon seetaan jaat muy watatu ba dugg ca ñaay ba moo fi am njombe rek. Le Quotidien ne ko ma dikk ma ne la bëccëgug démb ca Ngor, manifestant yi dañoo faf dal ci l'hôtel Ngor jaaraama. L'évidence yéene kaay naan gaaya mer ba futu jël ay bal réel di leen ko dóor. Le Quotidien ne ko lébu yi daal di fippu diggante Ngor ak Wakaam, daal di génn ma ni la bokk ca xeex ba. Walf Quotidien naan kon ëpp na loxo. Bés bi Le Jour naan kon en tout cas bu néewee ba néew ñaar ci bakkan laa ne la jot na rot ni ki démb ca Ngor. Tribune yéene kaay naan kon seetaan am na ca. L'Observateur naan kon ñaari bakkan moom leer na ni rot na. Le Regard yéene kaay ni ko jaxase nan Ngor, deret jay walwali, dëkk bay tàkk, ñaar ci bakkan ñu daal di leen di faat ci saasi. L'évidence ne ko ma ne ay bal réel lan doon dóor askanu Ngor, gannaaw ñaari bakkan yarat ay blessé yu bëri daal di am, ay dégâts matériels yu kenn mënta natt daal di am. Libération yéene kaay ne démb daal Ngor dafa mel ni toolub xare. Yéene kaay bi naan ma niki démb Wakaam ak Yoff feelu nan seeni ñooñ te naan ñun ay lébu lañu piir. Yéene kaay bi naan maan kilifa ak lébu yooyee démb président Macky Sall dalal na leen ca palais, ñu daal di fay waxtaane ay ponk yu am solo, am dogal yoo xam ni daal di nañ ko fay jël. Tribune yéene kaay naan Ngor war nañ ko ndomb, dugg ak génn ba ca Ngor dañu koy segg, rax ci dolli nag xeexoo ba miti, faatante bakkan daal di cay am. Tribune naan buñ ca waxul làmbaay ñaaw te fu soriwul dara Ngor waxtu woowu ña nga cëb tiis. Yéene kaayub des média bi ne ma mani la demal ca yoo communauté Laayeen ba foofee ñoo nekk ci naqar goo xam ni maar day taali. Chérif Mouhamadou Bachir Laahi moo fekki Mahdi, moom sët la ci Seydina Limaamu Laay al Mahdi, làqu na niki barki démb la ko def. Démb dëj ba am ca yoo. Yéene kaayub des média bi naan moon ku selloon, ku teddoon, ku teeyoon, ku tëju woon, bëggut woon daray àdduna moo daal di làqu. L'évidence yéene kaay naan kon waxtu woowu fa nga xam ne ñoo sosoo rëkk di Ngor, ma ne la ña ngi fay tiire askan wi ay bal rayal di leen faat moo am. Yéene kaayub des média bi naan fi mu toll nii nag ban Khalifa Ababacar Sall la ñuy wóolu? Laaj ba kay foofu la daal di taxaw, ndax moom maire bu Ndakaar ba woon dafa xam le ni nangu na dialogue ak président Macky Sall. Démb nag mu taxaw moom Khalifa Ababacar Sall naan Yeewi du tas tey, du tas ëllëg, te Yeewi ca boppam ña fa nekk na ñoom dialogue wuñu. Coow la mooy taxawaayu xaaf fi mu ne. L'Observateur naan man taxawaay gi kay leer na diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, ña ngay xeexoo di rayante, te xeexoo boobee ci digg ba xaaf taxaw fa de, waaye taqandeeram ma nga ca. Tribune yéene kaay ne xaaf kay dafa mel ni ku rucciku, ndax xaaf ma nga taxaw naan Yeewi du tas. Sud Quotidien naan man waaye Yewwi Askan Wi kay la ñu wax leer na fi mu ne, xoj giñ leen xoj fas yéene tasaare seen coalition bi la ñu ne duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Yewwi Askan Wi nag fas yéene jàmmaarloog président Macky Sall. Le Mandat yéene kaay naan man waaye Yewwi Askan Wi ña nga naan 19 génn jàmmaarloog président Macky Sall la ñu nar doxub ñaxtu ngir métit gi muy teg Ousmane Sonko mu daal di koy teggi. Critique yéene kaay naan politique réewum Sénégal jàmbaa jolle na, daal di nay jaxasoo. Yéene kaay bi naan man ku ne sa intérêt nga daal di xool, ma ne daal di lëkkaloo ak jinneek rab politicien réew mi dàquñ ko. Ku ci nekk daal jàpp nga ni yow boo àndeek diw mu mën laa fal, loo ci góobe gar ko, waaye da nga lënkoog moomi mbagg. Politicien réew mi ñi ci ëpp, yéene kaay bi naan maan amuñu benn gëm-gëm, intérêt daal la ñu am. Intérêt gi mooy toog ci bopp réew mi, mbagg gi moom jombalewuñ ko kenn. Ñaar ñuy xëppante suuf ñu dem far fañ ëpp intérêt dàquñu ko. Coow li mooy bëñ weex na waaye deret ko lal. Siñante gi du siñanteeg mbëggeel waaye intérêt la. Critique naan maan loolu moo am ci Yewwi Askan Wi, ndax lu ne nag lu ne mën naa tasaare coalition bi, te bu tasaaroo maar day taali ci ñenn ñi. L'exclusive yéene kaay naan maan ma ngay tàkk de, coalition Yewwi Askan Wi ma ngay tàkk, ay dégâts yoo xam ne kenn andiw ko lu dul Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko yi nga xam ne ñoo koy taal. Khalifa Ababacar Sall nekk ca fay ga. Tribune yéene kaay mel ni ku naan maan naar bu ndaw bi lu mu wax ci berkell bi la ko déggee. Diggante Khalifa Ababacar Sall ak Barthélémy Dias lan la?
Ba xaaf démb taxaw nag di jàppale coalition Yewwi Askan Wi naan du tas. Réew mi quotidien naan maan en tout cas booba Ousmane Sonko moom ma ngay doxal te naan réewum Sénégal bu ñu ko bëggee salfaañe dañu koy salfaañe te dara duñu ci fekk. L'Observateur naan maan Ousmane Sonko daal wax na ni ki démb ma ngay tontu Barthélémy Dias te tudd ko. Bés bi Le Jour naan maan Sonko kay la mu wax leer na, nee na Barthélémy Dias la mu doon def diversion la, fexe ñu fàtte condamnation boobu la ci jublu woon. L'Observateur ne en tout cas tontu na ko te tudd ko. Yewwi Askan Wi nag loxo wañu ko talal ngir jàppale ko, Ousmane Sonko mel ni ku naan ca acam, maanaam wax na tudd leen faalewu leen. L'Enquête quotidien mel ni ku naan ko déet, Ousmane Sonko kay nee na xiiroog ngaayoo mën na am seen biir, waaye nag benn nit buñ jaamaar lool la ñu am te président Macky Sall la tudd. Libération yéene kaay naan maan Ousmane Sonko nga naan leen kenn gannaaw subhaana wa taala munuma teree doon candidat ci réew mi. Task force républicaine bi naan loo ci manti dégg droit wax nañ ko ci réew mi. Fi mu ne daal la yoon tabb jëmale ko ci Ousmane Sonko ma nee su ko dindi. Ousmane Sonko dafa ne Mame Mbaye Niang dafa sàcc, Mame Mbaye Niang dem porter plainte Ousmane Sonko. Yoon ne Ousmane Sonko wan ñu preuve li ngay waxee ni Mame Mbaye dafa sàcc. Ousmane Sonko wan leen ay article. Task force bi ne article yooyee du preuve yoo xam ne wane na ni Mame Mbaye dafa sàcc, te Ousmane Sonko ba tey tegul nii baaraam yoon ne ko lii la Mame Mbaye Niang jël. Yoon ne Ousmane Sonko yaa tooñ Mame Mbaye Niang, daan ko 2 weeru kaso. Mame Mbaye ne doyul, dem kalaame waat ñu daan 6 weer. 6 weer yooyee ne Ousmane Sonko mënoo doon candidat. Ousmane ne leen ci Libération yàlla ma ko teree doon. Task force bi si le mandat naan kon daañu xam yaay dogal wala it yoon mooy xool doxalinam ci réew mi. Le Point yéen kaay naan maan boobu président Macky Sall ki gaayam ña ngay doxal programme xëyu ndaw yi ci boppam lañ daal di taxawal, muy loo xam ne ubbil na buntu ndaw yi ngir ñu am ak xëy. Yéen kaay bi naan maan 66 yu toftal 243 ciy xëy daal dinañ koy ut ci réew mi ci loo xam ne 65 000 la ñu bëggoon. Le Point naan maan xaw ma ku doxalul waaye président Macky Sall mi ngi doxal. Le Soleil yéen kaay naan kon xamoo ci dara sax, ndax fi mu ne doxal ga daal dafa daal di lëmbee ba ci PSE. Tribune yéen kaay naan kon Sall mën nag politique ci réew mi, ma ni la Sall mën nag, te coow li mooy ndax naxul Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall la mu def Idrissa Seck. Président Macky Sall woo Idrissa Seck ba mu ñëw ci moom, askan wi daal di weddi Idi, daal di ne ko acam Sall ngaari ba mu doyalee ni Idi ay ca ale mbaa du Sall nag lii la naral Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Weddi loo leen askan wi, taxaw loo leen ci garab goo xam ne moom Sall sax ma ngi ca taxaw daal di boole gor ñu ànd xaweeku ci suuf. Dakar Times naan kon loo ci mënti dégg politique xale fi mu ne daal politique réewum Sénégal gone yee ko téye, ndax fi mu ne boo nee politique ci réew mi Mame Mbaye Niang ngay wax, boo nee politique ci réew mi Barthélémy Dias ngay wax, boo nee politique ci réew mi Ousmane Sonko ngay wax, boo nee politique fi mu ne ci réew mi Déthié Fall ngay wax, boo nee politique ci réew mi Pape Djibril Fall ngay wax, boo nee politique ci réew mi Thérèse Faye Diouf ngay wax, boo nee politique ci réew mi Maïmouna Bousso ngay wax, boo nee politique ci réew mi Bougane Gueye Dany njiital Gëm sa bopp ngay wax, boo nee politique ci réew mi Pape Malick Ndour ngay wax, boo nee politique ci réew mi Maître Moussa Bocar Thiam ngay wax. Dakar Times naan maan moo tax ma naan lan politique xale na mag ñi dem toog. Le Témoin yéene kaay naan maan boobu Abdoulaye Diop directeur général bu COSEC daal dinañ koy teg ci bopp UK. 2 minutes pour lire l'essentiel naan COSEC daal dinay fexe ba chargeur yi daal di yegg si fii ci kee bu Ndakaaru, woote ndaje bu am solo woo xam ne àdduna wërngal këpp ñoo ko war a teewee fii ci réewum Sénégal. Booba Tribune Sport di ñu xamal ne fi mu ne daal sunu gaynde yi ña nga war a janoog Afrique du Sud ca CAN U17 ba. Te naan man ni ki démb janoo diggante Real Madrid ak Manchester City, City moom fexe na ba nul la daal di yóbbu dëkkam te ni faax di xaar nag Real Madrid ñëw. Tribune yéen kaay naan maan lu mu metti metti bu leen fàttali dëkkub Ngor ña ngi ko daal di wër ndomb di dóor xale yi Ngor yi di leen faat, te buñ ca waxul saa su ne làmbaay mën na ñaaw fekk si ñaari bakkan yi nga xam ne jot nañu rot ca Ngor. Ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.